Actuellement tey bal laa indaale, waaye itam ndaanaan yi, comédiens yu mag yi, tey ñoom ñoo ñëw ngir annoncé bés bu mag boobu nga xam ne nii incha Allah mu ngi am le 8. Gaa yépp nag ñu ngi koy waaj fële ca stade bu Mbaaw ñoo xit. Xam naa actuellement xol ba sedd na lool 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 lool, parce que barki démb ni ngeen def rajo bi, loolu dafa am solo lool. Mais Balla, yow faaw nga ñëw, bu ko defee ñu am lu ndaw loo xam ne nii, parce que yow rek yaa présenté gul actuellement. Ba pare entraînement yi da nga entraîné, Balla da nga taxaw. Ba pare waaw. Non.
Kaa ñu werante, dama xoox, kaa ñu werante.
Ay ca Balla, nuyool.
Mais maa ngi nuyu réew mi.
Waaw.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu téléspectateurs yu Sen TV yëpp.
Waaw.
Di leen wax ni billaahi damaa mën football.
Dëgg la.
Ibu.
Ba pare li nga fekk ci ay match, anecdote yi nga fekkee ci ay match ak li nga jaloore yi nga def dafa bëri.
Pour ma wax la Pour ma wax la, Manchester City laa jógee semaine passée. Dañuy football 1-1, match bi des une minute. À la fin damaa tayaloon, doon doxantu noonu ci booru stade bi, coach bi romb ma, mi ngi génnoon ci biti di naan café, romb ma, xëcc ma dugal ci biir stade bi, solal ma maillot ci saa si, mu des 30 secondes ma dugg ci biir terrain bi. Tous la woon, mu ne ma: "Balla, yow laa yaakaar."
Ok.
Gis nga ba ma duggee terrain bi, ñu tuus ma bal bi, gis nga bi arbitre bi di siffler prip. Ci diggante pii bi ak rib bi, Ibu. Ci diggante pii bi ak rib bi. Contrôlé naa bal bi, duut 10 jours yi ñëw ba ca góol ba, dóor mu tàmpe ko, mu génn corner, maa teg corner bi, dóor ko, daw mbëkk bal bi, daw génn dem ñibbi sama kër. Sama kër laa seetaane prip bi. Prip bi
Waay sew yi ñoo am jom waay. Waay sew yi ñoo am jom waay. Waay sew yi ñoo am jom waay.
Kenn day ñun.
Waaw, kenn du yow. Ayca.
Ibu, ma génn Manchester City.
Waaw.
Dem ba côté Arsenal.
Waaw.
Arsène Wenger la tudd. Arsène Wenger wala bàyyi na.
Arsène, est-ce que bàyyiwul Arsène Wenger?
Arsène Wenger.
Non, wuy ma, waaw, bu leen ko déconcentré pataay.
Rakk ji. Bu leen ma déconcentré.
Waaw.
Arsène Wenger.
Kooku bàyyiwul.
Bàyyi na, rakk ji kon laay wax.
Waaw.
Laurent Wenger.
Laurent Wenger.
Laurent Wenger dajeeg man ni ma: "Kaay football fii, nawetaan yi Arsenal yi commencé na." Ma ni ko damaa tayal, damay dem Sénégal football yi ca yow huit match comédien yu pata yi ak comédien yi sew yi, ndax man mi ci sew yeel yi man la ñu yaakaar.
Oh.
Incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Ibu, 4 bii laa indi, 4 bii, 4.
4 bii nga indi.
4 bii.
Ndeysaan.
4 bii laa indi.
Ay see sew yeel yéen a ngi koy gis nii.
4 bii.
4 bii la indi. Ba pare nag léegi actuellement Balla, pour ma wane ni yow ndaanaan nga.
4 bii. Waaw.
Ndax ñun ñu sew ñi, Yàlla dafa dogal dañu oyof.
Loolu.
Te compétition bi actuellement, nee naa la à partir ci émission bi la compétition bi di commencer.
Dëgg la.
Ba tax na naar kaay, parce que am na loo xam ne faaw ñu def ko pour wane ni ñun ñoo leen mën.
Waay la. Waay la.
Léegi dañuy appui avant. Ku njëkk a bàyyi perte nga. Benn pataa ngi nii, benn sew a ngi nii. Bu ko defee ñu commencé affaire bi léegi. Waaw, appui avant. Appui avant. Aca aca, une, deux, trois, ngeen samp. Waxuma ngeen yëkkati seen taat yi nag, dégg nga? Taat yi day wàcc. Balla, avancé ndigg li. Waaw. Un, deux, trois, ñu dem. Un. Xaaral, xaaral, non, xaaral arbitre bi soufflé. Xaar leen arbitre bi soufflé. Non, taxaw. Déedéet. Non, non, wuyu ma, wuyu ma, taxaw leen. Arbitre bi mu ngi leen di gis. Léegi soo leen déggee coup d'envoi bi rek mën ngeen démarrer. Ayca, taxaw leen. Waaw, appui avant la ñu wax, waxuñu ñappaaxu, dégg nga?
Appui avant.
Waaw.
Ku nekk ak sa appui.
Ayca, arbitre.
La nga bëgg yëkkati.
Ana arbitre? Yéen a ngi de.
Yaay yaay.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12. Eh, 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 eh. Non, attends, attends, gars yi. Non.
Non, non.
Non, léegi arbitre, xaaral, arbitre loo wax?
Bal final la.
Arbitre loo wax? Oh, nee na ni ngeen ko defee sànq. Nee na match nul la bii.
Merci.
Léegi Pour mu leer, bi ñuy àggalee.
Léegi.
Mais ma gagné.
Flexion lay doon.
Mais
Flexionné.
Ah, Ibou.
Waaw.
Waaw, wool ma arbitre bi.
Allez, ma gagné na. J'ai gagné ah.
Non, non, non.
Bal sérieux.
Njaax la bu doon làmb, njaax la.
Non, bal sérieux.
Waaw.
Bal ñuy appuyer avant.
Waaw.
Bal di appuyer ndigg. Après su ko oom ñëppaa ko.
Non, non, wuyu ma.
Non, bal sérieux.
Arbitre bi laa soxla man.
Non, non, arbitre bi nee na man damay faral sew di sew diis yeeg yooyu, parce que man sew laa.
Vraiment.
Mais bii moom affaire bi am na tuuti problème. Léegi Pour ngeen souffler tuuti, da ngeen di dem ñu woo yeneen ñaari sew yi ñëw, yeneen sew yeel bi ak pata bi. Bu ko defee après ngeen ñëw toog. Voilà.
Wala bal fa lay
Waaw.
Mun naa la ñaan rek mbir, arbitre?
Waaw.
Yëfi góor yi bu amatee ngeen woo ñeneen waay.
Ayca, ana baar, benn baar ñëwal. Ba nice. Ba nice kaay. Voilà, parce que non, lépp man dama bëgg lépp leer. Waaw. Ba pare pa nice.
Xam ne bariwul daa woyof, nit ku woyof nga may booleel.
Léegi pa nice.
Waaw, ndib.
Sànq dañu gis nga def lu am solo.
Muy?
Mooy bi ñu tegee musique bi léegi ñuy ambiance.
Waaw.
Dama gis nga njuug.
Njuug.
Te sa njuug da nga wàcc.
Dama wàcc ba ci suuf.
Njëkk a bàyyi.
Dama wàcc nii.
Waaw, léegi nag Léegi nag sama xarit, man ak yow dañoo xaw a niroo.
ba fii àgg fii nan ko nii. Léegi nag kii dañ fee yàgg. Waaw.
Léegi damaa bëgg comme sànq pata yi xaw nañoo escanté sama waa ji. Bii damaa bëgg yow nag nga góorgóorlu. Flexion la. Ku njëkk a bàyyi perte nga. Déglu leen arbitre bi, bu nee prr rek yéen a nga ca.
Non mais ndib aussi non.
May encouragé ngay wax.
Non, non, parce que tamit aussi Flexion kii waaye fut day commencé diis ba pare ma dab.
On est d'accord.
Dama koy dab.
Non, xanaa xamoo ne Xanaa xamoo ne li ngeen di def nii Li ngeen di def nii day jouer ci match
Dama lay dab. Dama koy dab, day départ ma dab.
May ngandi.
Mais non mais.
Non, ay ca rek, non, amul tricher. Monsieur l'arbitre, si c'est bon, tu donnes le coup d'envoi.
C'est dëgg yàlla.
Waaw. Flexion.
Flexion la la wax.
Ayca, une, deux, trois, ñu dem.
Dama luy flexion. Dama mu yow. Les flexion, les flexion, les flexion.
Non, non.
Flexion xoolal nii.
Ayca, waaw. Voilà, une, deux, trois, ñu dem.
Debout assis.
Debout assis, ayca.
Debout assis. Suñu jamono debout assis.
Ayca kon.
Dëgg man debout assis.
Ayca. Un, deux, trois, go, ñu dem. Deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10,
Ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg. Jàmbaar.
14,
Dëgg la, gaynde warul tiit, moom du ragal. Jàmbaar. Moo di buur.
Non, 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 attends, attends.
Yaa ngi bëgg a far.
Non, faruma.
Sew ragg.
Laajal arbitre.
Moo ne moromu sew ragg la ndax da ngaa sonn. May laaj waaye da ngaa sonn.
Léegi Balla.
Lu wax dëgg la.
Balla, kaay toog.
Laajal ma arbitre.
Balla bi yoon arbitre lu mu wax dëgg la.
Balla moo ne ndax yow benn wax ndax da ngaa sonn. Benn dematul ñëwatul. Kenn xamul fu mu ne.
Ah.
Eggatul teer, jógatul ci kaw.
Ah.
Mais attends.
Ñëpp a ngi seetaan de. Ñoom Ibrahima Ndiaye ngi seetaan, ñëpp a ngi seetaan.
Waaw.
Waaw, waxal.
Léegi yow ñëwal nii, bu ko defee li ngay wax mën a leer.
Li ma flexion ci flexion.
Ñëwal nii, ñëwal nii.
Yéen a
Ana naar? Naar, kaay.
Xoolal.
Kaay.
Li ma flexion, Balla ba flexion.
Léegi. Waaw.
Li ma flexion.
Serigne Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Waaw, waaw. Kooku moom Mbacke, mooy borom Mbacke.
Waaw.
Moom laay waatee, mooy sama sëriñ.
Waaw.
Sëriñ Ibrahima Ndiaye laay waatee, billaay. Kii arrêté na bu yàgg, laajal sa arbitre. Bi yoon bàyyil arbitre mu def soo am.
Non, non.
Non, mais looloo tax nga gagné ko.
Ah, kon maa gagné.
Parce que yow yaa arrêté, yaa taxaw.
Non, arrêté ko parce que kee moo ne ko benn ndax da ngaa sonn, ma gis benn jógatul dematul. Ma koy laaj.
Ok.
Yéen ngeen arrêté affaire.
Voilà, léegi arbitre bi.
Yéen a ko arrêté de, yéen ñaar daw si biir.
Non, non, non.
Verdict bi, verdict bi.
Arbitre atte na, nee na.
Arbitre àtte na, nee na.
Benn baar a gagné.
Match nul la.
Pardon.
Parce que bu njëkk bi,
Maa la war a gagné.
Bu njëkk bi pata yi ñoo gagné.
Déglu leen arbitre bi rek. Bu njëkk bi.
Arbitre bi nee na bu njëkk bi Balla, yow
ak naar.
Maa gagné, jàllal.
Benn baar ak pas
Yow la ñu gagné.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu wax waay. Ah.
Mais deuxième bi.
Benn baar moo gagné.
Benn baar moo gagné. Kon dañoo ex aequo.
tey Zakala ndax.
Fata am na victoire, Sew am na victoire. Léegi nag pour ñu dugg tuuti ci initiative bi.
Waaw.
Arbitre ba baaxee.
Voilà, maam Sidi la. Léegi pour ñu dugg tuuti.
Yow mi naaj kañ ngay noppi?
Léegi pour ñu dugg tuuti rek ci li waral tey seen teewaay, muy marche bi nga xam ne ni moom mooy am le 8. Mu nekk initiative boo xam ne initiative bu nice la. Gars yi yëpp ñu ngi ciy commencé di bàyyi xel.
Dëgg la.
Te defe naa li leen ci dugal du lenn lu dul kaf foore, parce que tey képp ku fa ñëw seetaan ci match bi, mooy di nga fa fekk ambiance. Parce que ay humoristes, ay artistes comédiens yoo xam ne nii tey mën naa ñi ci Sénégal yëpp ñu ngi ci biir. Tey lan moo waral ngeen am initiative boobu, taxawal ko ba pare yóbbu ko fële ci Mbaaw?
Macha Allah, jërëjëf Ibou. Maa ngi lay nuyuwaat, di kontaan bu baax ci invitation bi. Di nuyu Sen TV yëpp. Yëngal ngeen ñu, tàngal ngeen ñu, waaye bis bee ko laaj.
Dëgg la.
Xam nga fan yële passé football nañ fi comédien wu Dakar contre comédien wu Thiès. Mu match bu neex bu am solo.
Objectif yi nekk benn ak objectif bi. Mooy raffermir les liens, boole ay nit ñu miinante, waaye ay projet ak ay yu ne mën cee juddu, lu ne mën cee am, lu ne mën cee xew.
Dëgg la.
Donc keroog bi match bi di waaj a jeex, ma taxaw juste ak ñuuxit ak as ñuy waxtaan noonu rek. Ma ne ko: "Ñuux, lu tax duggoo?" Mu ne: "Man match pataay ak comédien yi sax, pata comédien pataay ak comédien sewiyeel yi sax laay war a taxawal." Ma ne ko: "Nan ko doxee?"
Ndeysaan.
Ñu dox ci wax ko vite fait, muy bi groupe WhatsApp bi, ku ñu wax initiative bi ci comédien yi, nga duggal dugg ci ba pare ba woo ñeneen ñoo xam ne jotuñu leen sax, ñoom ñu duggaale ci biir. Donc mu dem ba mujj nekk affaire bu yaatu. Juste ba tey ci objectif bi, raffermir les liens, boole ñi nga xamante ni tey ñi ngi bokk milieu te xamante wuñu woon. Tey mën naa ni ci à travers match bi bëri naa ci ay projets yoo xamante ni ak ay nit ñoo xam ne link nañu ay projets yu bokkul ak déjà match bi. Donc muy lu am solo loo xamante ni ñu ngi ciy woo àdduna yëpp, di ci woo Sénégal yëpp, di ci woo réew mi yëpp. Ñu ñëw jàpp ci le 8 incha Allah fële ca Mbaaw, ñu mën a def kaf forêt, ndax suñu métier bégal askan wi ci la bokk. Donc match bi tamit du Coupe d'Afrique, du Coupe du monde, du compétition, du dara, bégal askan wi la ci beneen facette rek, loolu dong la.
Ok, léegi sur entrée la wala c'est gratuit?
Lépp gratuit la.
Tout est gratuit.
Lépp gratuit. Booy dugg
Donc da ngeen ko def pour bégal gars yi.
Booy dugg, yow miy seetaan si, sañseel ba jekk, parfum wu xeeñ lu neex, ñëw ci jàmm te da ngay ñibbi ci jàmm, ndax sécurité ma nga fa, accompagnement ma nga fa, accueil ma nga fa, restauration, lépp.
Léegi dama amaat aussi beneen question. Parce que nit yëpp tolloo wuñ.
Dëgg la.
Tey bu ñu nee pata yi ak sew yi, ci yan critère la ñu koy teg? Ci poids lay doon wala?
Balance.
Ah.
Balance ba mu amee ba léegi sonn.
Ah d'accord, léegi kon da ngeen di yor balance. Léegi poids léger yi à partir de combien de kilos la?
Ibu.
Waaw.
Poids léger yi comme benn baar 2 kilos la.
Ah, moom
fa la ñuy déparé, moom moo gën a sew ci kii ba benn bul tontu.
Non, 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 bu ñu may jox conseil en général du ma wax.
Bu ñu lay jox.
Bu ñu may jox conseil en général.
Ah d'accord.
Du ma wax.
Voilà, léegi dañuy peese.
Waaw.
Dina am balance bu ñu teg ci buntu stade bi. Xam naa pataay faaw ñu wutal leen six balance, parce que dina am ñoo xam dañuy yéeg mu toj.
Waaw.
Balance bi du leen attal.
Dëgg la.
Aiguille bi day wëndeelu ba toj.
Ku ci mel ni ay ñooxit ak ñoo.
Ay ñoox.
Neexu ñoo balancé.
Ay tonton libaas.
Waaw.
Ñooñu nga xamante ne fu ñu yéegee après problème day am.
Dëgg la.
Léegi nag balance la ñuy teg. Am na ci ñoo xam ne ñoom ci seen yaram ci taille fine la bokk. Mais seen yenn cër yi moo leen trahir, ku ci mel ni ox tonton Tafa. Moom bopp bee rëy. Moo tax ci pataay la bokk.
Bopp bi, waaw, bopp bi Problème bopp la am.
Moom problème bopp la am. Waaw, poids bi yëpp ci bopp bi la ne.
Wala reposé.
Keroog bi ñu teggee bopp bi peese ko, 18 kilos la. Bi ñu tegaatee bopp bi 118 kilos la, kon bopp bi rek 100 kilos la.
Oh.
Kon man bopp bi kese moo ma.
Moo la ëpp yow 2 kilos nga. Bopp bi kese moo la ëpp.
Aw ma yaakaar.
Donc critères yi loolu lay demee sélection bi. Bu ko defee nag sélection bi, Ibou, dañ ci bëgg organisation bu jaar yoon. Moo tax pour mu bañ a am désordre dañu jël ñaar ci pataay kenn, ci sewyel yi kenn.
Waaw.
Modou Pousse Pousse mooy responsable pataay.
Waaw.
Président Ibou Fall bu Arko Guédiawaye moo responsable sewyel yi. Donc moom Ibou Fall mooy jël listu sewyel yi, ñi nga xamante ne dañoo bëgg football ñëpp, moom la ñuy woo. Ni ko jour ji bëgg naa football ci match bi. Bu ko defee ngeen waxtaan ci critères yi ak yooyu, après mu dugal la ci liste bi.
Ok, moom mooy coordonné.
Sewyel yi.
Sewyel yi.
Modou Pousse Pousse.
Modou Pousse Pousse.
Mooy coordonné pataay.
Mooy coordonné pataay.
Moo képp kuy pata ci réew mi di comédien bu pata bu am yaram, am lex, am taat, am biir, dëxë. Taat amu ci de. Am bopp bu rëy, am làmmiñ bu rëy, parce que làmmiñ tamit day pata.
Dëgg la, waaw.
Na nga woo Modou Pousse Pousse. Na nga woo Modou Pousse Pousse baa nga envoyé ko message WhatsApp, mu inscrire la ci liste bi. Te Modou, li ma ci neex, dafa am système bu extraordinaire.
Waaw, ban système la yor?
Boo ko woowee ni ko pata laa, damaa bëgg football, danaan la yónnee ma sa photo.
Boo ko yónnee mu xool date bi.
Waaw.
Date bi lay xool.
Date bi lay xool. Léegi est-ce que naruñu am tuuti problème? Parce que bu ñu waxee Sénégal, xam nga li fi nekk ci ay artistes dafa bëri.
Bëri na.
Te ñoom ñëpp actuellement dañu engagé wu ci match bi.
Dëgg la.
Muy artiste comédien yëpp. Est-ce que du ñu am problème mu classement wala est-ce que ñëpp dinañu mën a football? Parce que loolu tamit lu jar a bàyyi xel.
Incha Allahu rabbi, organisation bi ñun ñii par exemple ñi fi ne ak yeneen membres yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ciy rayante, di ci xar seen tànk tubéy, nelawatuñu guddi, bàyyi nañ seen projet yëpp teg ko pour lii, pour réussite bi, pour askan wi am lu leen neex. Ñu ngi ciy waxtaan boobu ba léegi pour trouver benn consensus pour ñëpp mën a football. Ñëpp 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 ku fa ñëw incha Allah teel a inscrire ci liste yi, mën nga football ci biir match boobu, ndax ñu ngi organiser wu xool naka lañ koy defee étape par étape. Ñu bàyyiloo xel rek peut-être comédiens yi ñëw, ñu xam ne lii gala la. Comme li ma wax sànq, du coupe du monde, du match de compétition, du coupe d'Afrique. Gala la pour bégal suñu bopp, bégal askan wi. Donc bu mu am mber, Bu mu am xuloo, bu mu am génnal noo xaaral ba ci kanam, bàyyil, déedéet, lan moo tax ñu may teel a génne, lan moo tax nangam, yooyu yëpp bu mu ñu ci fekk. Benn bis la, benn ngoon la, yàggul.
Fête la.
1 heure, 2 heures, 3 heures de temps maximum, ñu bégal askan wi, dem continuer suñu liggéey, yeneen projet ñëw mi ngi suñu kanam.
Ok, léegi Pa Nice, yow comme moom itam dégg nga li mu wax nii yëpp ba pare, ci sew yi la bokk. Yow daanaka mën nañ ni yow ak Naar yéen a fi nekkal pataay. Waaw, léegi yow aussi bëgg nañ aussi nga wax ñu tuuti ci projet match bi ak naka ngeen koy waajale ak lan moo ci sa jàngat.
Waaw, bon, sama jàngat li mooy njëkk mooy di jaajëfal Tafa Thiam ñoo xit, ndax moom moo initié match bi vraiment. Bu ñu waxee tamit dañuy wax ne moom la da ko doon def peut-être pour du ndaw la ko defee woon nag vraiment, mais après daa dem ba affaire bi am tel ci dayo wi.
Dëgg la.
Mais moom ba mu koy def rek dana woon naa préparé benn match le 8, ñun ñëpp ñu def ko, ñun comédien yu pataay ak yu sew yi. Mais defee woo ko woon pour mu doon lu rëy nii.
Dëgg la.
Mais xam nga rek luy Yàlla jàpp ak moom itam, Yàlla barkeel làmmiñam.
Dëgg la.
Ndax lii barke la.
Dëgg la.
Ndax dafa tudd dara ndawal ko, Yàlla réyal mbir mi.
Dëgg la.
Vraiment ñu ci woo ñëpp nag. Ndax ku nekk ci am na ñoo xam ne moom tàmbali nañ cee jàpp.
Dëgg la.
Sama mbokki pataay yi, macha Allah, yéen ñëpp laay wax, am leen entraînement. Ñii buñ ñu fontoo mosuñu yëpp te du ci match bi la ñu yebee.
Dëgg la.
Jeeruma nag.
Pata yi, pata yi benn problème da ngeen ko am.
Nga ne?
Mooy ban pata moo mën a sol short bu
Waaw.
Dañoo am problème Déjà.
short maillot?
Mais
Yéen caaya ngeen sol.
Caaya ngeen sol.
Caaya laa solo pour l'instant barke bañ ba match ba match la Caaya ak mbaq bi bu baax laay sol, yor naay mbaq bi may fa may fanaanoo kaay, ana mu ana samay fanaanoo kaay.
Yéen kilo Kilo jotu leen.
Pata bu ci ne boo amul kër gu la jot, solal sa fanaanoo kaay. Ñu am nañ ay fanaanoo kaay.
Waaw.
Am naa fanaanoo kaay.
Ay fi mooy Sénégal bu jiitoo waa ginnaaw di ratata ñoom ratata boo defoon lu baax bu fayee la lu bon doom di ratata ñoom ratata moytul ma ki lay indil moo lay yóbbul toog di ratata ñoom ratata.
Waaw.
Musique bi nag daa am après lu ma ci jàngataat.
Loo ci jàngataat?
Réalisateur bi est-ce que nekkul di wax na maay ratati?
Ah non, mais parce que
Parce que ba tey damay wax ba may bàll ba léegi ba muy wax.
Parce que wax ji tamit
dafa fa ratati rek.
Non mais
May wax. Billaahi seetaan si ñu. Bu fekkee ratati la du ratati.
Nice.
Roy du nu roog pire.
Non, xam nga problème bi du loolu.
Man boo ma xoolee xam ne damaa taxaw kaw taxaw géew.
Kan moo taxaw kaw?
Lu leer laa lay wax.
Nice.
Yow moom li ngeen di ñaan Yàlla mooy bu mu ngelaw bés ba. Bu mu ngelaw, buy ngelaw ngay dem.
Léegi
Lan ay xeer Te xeer am xeeru raay yi.
Bu ngelawee. Xeer raay boo Doo daw, da ngay diis.
Xeeru raay sama poos laa koy def. Non,
Bu ngelawee nga dem.
Ayca léegi.
Bu ngelawee ñu jël liggéey.
Léegi Léegi lii première
xam naa mbaa ba ngelawam. Vent ñaan la bu Yàlla fu vent am.
Nice. Léegi lii.